Waaw, ñuy bëggee, di bëggee, di bëggee, kaay leen ñu bëggee. Waaw, usine ñaari tali foofa laa juddoo, ñuy bëggee, di bëggee, di bëggee ginnaaw.
Aca mbokk yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa Diourbel. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu ak bu baax a baax, di leen wax tamit émission bi seen émission Kaay Ñu Béggee, ñu ngi ciy ànd ak ki nga xamante ne mooy DJ Teuf, ngeen ñëpp ràññee ko ci staff DJ Mboup le Roi, et di ko ànd ak ki nga xamante ne mooy Taf Production également, moom tamit mi ngi ànd ak ñun ci émission bi. Émission bi nag mi ngi daw, kañ lay daw? Mi ngi daw chaque lundi incha Allah à partir de 16h. Mi ngi daw sur le YouTube, Instagram, TikTok ba Facebook mu ngi fi daw. Mbokk yi nag, dañu dem seeti ki nga xamante ni moom la ñuy wax xale bi Yàlla baaxal aussi, ki nga xamante ni fa tabaarkalla macha Allah, bu wooyee xol yëpp bégee, bu wooyee ñëpp kontaan, nga gën kaa xam ci Sidi Diop, borom Jaabira, borom ee bu la neexee sax nga coow sa xëy ci digg bi. DJ, da mooy jox ki nga xamante ni mooy Sidi Diop bu bees bi, clip boobu di génn ak ci DJ.
Abu Sala jere ci jere la, Abu Sala jere ci jere la, mala bëgg loolu. Yaay daba mooy sa yaay te fekk mooy baay jë ci Abu Sala, mala bëgg loolu, yaa gore lool, mala sopp loolu ci Abu Sala.
Fat Salla si nga ji maa ko du Birane Njaay ma jaay jamaak ma jaay ma ca tuube xar Yàlla Birane Njaay jere.
Bakan sekkay baay ja ci Abu Sala, yaay juma mooy maam ja, doomu yaayu Babacar baay Mamour jere.
Kontaan nañ ci Sidi Diop ndeysaan, moom sama xol day sedd ci moom parce que lu mu woy mu neex, lu mu woyul day neex, tubaarkalla macha Allah. Taf Production jox ma son boobu. Mais également dañuy nuyu ñëpp, di nuyuwaale ñi nga xamante ni ñoom la xale ñi Yàlla baaxal, ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy DJ Mboup le Roi, ànd ko ki nga xamante ni ak son staff. Mbokk yi, nuyu nañ DJ Mboup, di nuyuwaale ñi nga xamante ni ñi Yàlla baaxal fa tubaarkalla macha Allah, di ko ànd ak ñi nga xamante ni mooy Serif Aïdara, nga gën kaa xam ci sama xarit, sama doomu ndey, mi ngi nekkee marché Ndoumbé Diop, di jaay électronique yu baax, ay électronique muccum ay. Mais DJ ndeysaan, kontaan naa ci ñëpp, di nuyu waa Thierno Kandji, nuyu naa kër ba li ko tàmbalee fi nga xamante ni mooy ay see màgg daan, di nuyu sama équipe boobu. Ah, Yàlla na wax Yàlla may leen ndam incha Allah, mooy que le 2 incha Allah ñu ci ànd ak ki nga xamante ni mooy également sama xarit, sama doomu ndey. Mbokk yi, dañuy dem seeti ki nga xamante ni seeti waat xale bi Yàlla baaxal fa tarfakalla, muy Jéela Woyofal. Acca, dañuy dem xooli Jéela, bu ko defee tarfakalla son bi nga xamante ni mi ngi def buzz sur le YouTube, Instagram, TikTok également. En fait ki nga xamante ni il a très belle voix également tamit, ñu dem xooli Jéela Woyofal. Acca.
Kon neex na yele ci astu sare sare si lay dem li neex na, neex na yele yele dundal sa noobeel, soo ma bëggee danga koy jëfee, ma gis, ma gis ko yele yoo yoo lele yoo le yoo le yele yele yoo yoo lele yoo le.
Kontaan nañ ci Jéela également, man dama ko bëgg sama xol parce que Olof day wax ne lu lay ku ne lu lay ñëpp ak ca mu ne képp ku ne defal lu baax boo ko wax buy nim seen noonu dala ciy boole. Kontaan naa ci Jéela Woyofal également, képp ku bëggee Jéela ñu ngi la koy may saa su ne. Ah, torfakal koo koy xale bi Yàlla baaxal également. Mais nuyu nañ ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, mais di leen jox rendez-vous ndeysaan ki nga xamante ni mooy suñu xew boobu nga xamante ni ñu ngi koy waaj, muy 72 heures yi nga xamante ni staff DJ Mboup mu ngi koy waaj incha Allah rabbi, muy le 16 ak le 17 ak le 18. Mbokk yi, bis boobu nag kañ le 18 bu noonu nag, woo naa ci ñëpp nag, képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan tamit seen émission Kaay Ñu Béggee, ñu ngi la ciy ànd ak, ñu ngi ciy ànd ak staff DJ Mboup ak Kaay Ñu Béggee si jour boobu noonu. Mais Taf Production nag ki nga xamante ne man dama koy nuyu ndax dama koo yab, dama koy sànni xeer di ko wax lu ne, mais ndeysaan damay seet ñi nga xamante ne ana képp kuy bëggee Wally ndeysaan fa torfakala, dañuy bëggee Wally, Wally mi nga xamante ne mooy naturel love. Dañuy dem xool amal kuy bëggante wala kuy woy sa papa naan ko adoré, naan ko moo sokola tamit, jëlal loolu sax su ne man la koy may. Sama xel day dem ci ki nga xamante ni mooy maa ami Serigne Ousseynou Diagne, moom laa bëgg Ousseynou Diagne ci xol bi, di ko woy moo sokola ak mon papa ako di ki nga xamante ni maa ami jëlal loolu, maa ami fay yow laa may sama boobu noonu muy naturel love. Aca DJ, aca.
She works around the corner, look like a diamond in the water. I know this girl makes me crazy. This love is a natural love.
Aca mbokk.
Kii kontaan nañ ki nga xamante ni mooy Wally, ndax dama koy may maa ami saa su ne, parce que sama jigéen la, sama xarit la. Yenn saa yi dama koy tooñ naan ko hygiène, dama koy may ñaareel muy siisi di bañ ñi xuloo ma ak moom. Mais dama koy ànd ak ki nga xamante ni mooy Diagne Pro également tamit, kooku sama xarit la, parce que day def shooting yu baax également, ay shooting yoo xamante ne shooting muccum ay. Mbokk yi, an ñi nga bëgg a xamante ni dañoo bëgg a rafetal seen yaram, wala nga bëgg li nga xamante ni mooy ay shooting yu baax, ay photo yu extraordinaire, dem leen seeti Diagne Pro. Mi ngi nekkee fi nga xamante ni mooy quartier Thierno Kandji, jëloon fi nga xamante ni mooy case tout petit. Après ci suuf écran bi dinañ la jox numéro am, ngeen contacter ak moom. Après sama production, sama xarit jox leen ko. Mais mbokk yi, damay dem seeti ñi nga xamante ni macha Allah dañoo bel, rafet, mignon ne ndeysaan. De ndax sama xel lay dem ci ki nga xamante ni macha Allah muy jabaru Wally muy également Soxna Aïda. Kooku macha Allah, kooku Yàlla baaxal la, kooku intelligente la, macha Allah. Kooku noonu taar bi moom dafa rafet, macha Allah. Chapala dañuy dem xeet ki nga xamante ni mooy Soriba, bul ma catuwaay sama taar bi.
Yow nekkee sama taar bi moo ma yokki noon. La ilaha illallah. Lu ma ci mën bindu Yàlla la. Ay bu leen ma catuwaay. Waaw waaw, bu leen ma catuwaay.
Yow nga takk, man ma takk.
Moo ma yokki noon.
La ilaha illallah.
Lu ma ci mën bindu Yàlla la.
Yow nga takk, man ma takk.
Naa téere ca takk waaw.
Bul toppatoo.
Macha Allah, bu leen ma catuwaay.
Ay ca mbokk yi, dem nañ ci ki nga xamante ni mooy Soriba, ndeysaan. Sama xol day sedd parce que ñii da ngeen di bégal foo toll, da ngeen di bégal parce que dañ maa bëgg lool. Di ko may ñi nga xamante ni mooy sama xarit yooyu noonu nekk ba Jurbel, nekk ba Thierno Kandji aussi, dañ ko may, di ko may waa Silia moom, ñoom tamit samay xarit lañ, samay doomi la, di jëlee ñi nga xamante ni ñoo bokk moom classe mi ki nga xamante ni mooy Maam Thierno suñu monsieur, moom tamit ku Yàlla baaxal la, ndeysaan, fa torafakala, macha Allah. Kooku tamit di kontaane moom bu baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam, di ko may képp nag ki nga xamante ni ba Ndaayaan ba kër gu mag am na samay soppe yi ak samay fans yu fa ne ak ba Thierno Kandji fii ñoo xamante ne dañ may béggee fu ñu toll, dañuy seetaan li nga xamante ne mooy seen émission bi nga xamante ni mooy Kaay Ñu Béggee. Incha Allah di leen jox rendez-vous tamit du daje nga xam ngeen kaa xam ci à partir de 17 heures, ngeen ànd ko seen xarit, seen doomu ndey DJ Teuf, ngeen ànd ko seen émission tamit Kaay Ñu Béggee, di ko ànd ak sama production boobu ngeen ko xam Tak Production. Moom tamit ku Yàlla baaxal la. Mais son bi damay dem tëjee son bi nga xamante ni moom la Sénégalais di wër, moom la Sénégalais yépp nga xamante ni moom la ñuy waaj, nga gën kaa xam ci sama papa, sama xarit, ndeysaan. Son bi nga xamante ni waa seen Petit Gallé moom la ñu woyal Papa Thione, dañuy dem xooli loolu. Son boobu noonu mi ngi def buzz sur le YouTube, sur le Instagram, parce que Papa Thione daal nekk ñi nga xamante ni ñëpp a ko bëgg, macha Allah. Ki nga xamante ni moom la ñuy dem seeti, ñu dem xooli mbégee ak waa seen Petit Gallé, ñu woyal ma li nga xamante ni mooy Papa Thione, son bi nga xamante ne mi ngi def buzz sur le YouTube, Instagram. Mbokk yi, acca Taf Production, acca ñu dem ma xool.
Ku jiiroo di nga fotte waaw.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, ñëw nañ ci ñi nga xamante ni kontaan naa ci ñëpp ñi fi jaar ñëpp. Noonu lay demee, ku nekk ak ki ngay ñëw na la ñëw. Émission bi chaque jour lay am, incha Allah rabbi, chaque lundi ñi ci ànd ak Taf Production ak seen émission Kaay Ñu Béggee. Mbokk yi, di ko ànd ak ñëpp nag. Ah, DJ Taf a ngi noonu, seen xarit, seen doomu ndey, mi ngi leen di jox dug daje kañ lay doon, incha Allah rabbi, lundi à partir de 17h fii ci li nga xamante ni mooy seen émission Kaay Ñu Béggee. Mbokk yi, di leen wax naan bye bye ñëpp, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp, baal naa ak ñëpp bu baax a baax. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw waaw, ñuy bëggee, ñu bëggee, ñu bëggee,